أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey di sunu fukkeelu jotaay ak ñeent, numéro 14, ci gaaral mbiri kii wax ne Yàlla ko yebal, mu tudd Cheikh Mbacke Sakho. Ci yebal googu ko Yàlla yebal nag, daanaka lii muy def lépp ca yebal googa la aju. Bokkoon na ci yebal gi di défendre sunna ak di wax ne yonent rek lañ war a topp, waxe keneen daanaka kontewul ci diine ji, waxi Yàlla ak yonent bi rek moo konte. Loolu mu ko doon wax ci ndigalu boroomam. Dem ba mu yàgg ci ndigalu boroomam itam ak lañ ko yebal, la nga xam ne ñun sunu texe yépp ci yebal googu la aju, sunu ñàkk alku itam mi ngi aju ci ñàkk wuy ju woote boobu. Mu bokk ca woote booba tey xeex li jëkkoon ci woote bi, te mooy liñ doon wax ne yonent rek lañ war a topp. Tey nag kenn warta topp yonent, te Yàlla kat moo wax ne atiu rasula, waaye atiu rasula nag daf ne loola risaala baa tax. Kon nag yonent comme nekkatu fi, moom ay waxam ak ay jëfam ak ay lañ nettali ci moom ak loolu lépp amul kontewul ci diine ji, waaye liy konte mooy téere bi nga xam ne mooy risaala bi. Téere bi nag ay baat la, baat yu war a am prix. Prix mi itam di laaj ñuy dellu ci leneen lu dul biir téere bii di risaala bi. Loolu nag da ko doon bañ, waaye mi ngi ko tàmbalee nangu. Suñu demee bay dellu nag ci ay dictionnaire pour xam baat sàngam lu muy firi, kooku nag dellu woon ci yonent ba nga xam ne ci moom lañ ko wàccee, mu wax ñu lay dëgg-dëgg wax ja, ndax moo gën a nekk dictionnaire dictionnaire yi. Ndax dictionnaire mi ngi sukkandiku ca yonent ba, mi ngi sukkandiku ci jamono yonent ba, lañ fa daan làkk ak nañ daan waxee, ci loolu lay tënku pour wax baat bi wér wala bi wérut. Kon nag jëmmi yonent ba sallallahu alayhi wasallam kooku moom moo féete kaw loolu lépp. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a nekk arab ci arab yi. Askan wa mu juddoo moom yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën a wér ci askan yi làkkin ci arab. Yàlla dolli ca def ko yonent, mooy xamal na ko xeeti waxin yi ak lii di seen différence ak li gën a wér ci am làkkin yépp, moom la ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci Muzhir, al imaamu Suyuti dafay wax ne Shafii wax na ne, te wax jooju dafa siiw, mu ne arab dëgg-dëgg kenn mënu koo jekku, maanaam peeg côté yépp xam lépp lu dul ab yonent rek. Waaw, kon kooku mooy dictionnaire bu mag bi. Kooku nag dellu si moom wareef la. Waaw, bàyyi ko di dellu ci ñeneen nag wala di dellu ci sa xalaat, loolu ak cànkute la, te loolu moom la yonent bii di def. Moo tax ñu tuddee ko xëy na yonent bi Yàlla dàq. Xam nga seytaane itam amoon na garaat, après dañ koo rékki rek bàyyi ko muy wër di wëndeelu. Dafa mel ne itam yonent bi Yàlla def na ko affaire bi léegi yonent gi jeex na, demal fooy. Mu daati mujj nag di xeex lañ ko yónni woon. Ñun nag saa su nekk ñu ngi koy ñaanal ci sunu xol ak sunu ñaan yépp, Yàlla gindi ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye ñi tënku ci seen xalaat, dàq lépp luy xadiis, dàq lépp luy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dàq lépp luy sunna, ne téere bi kese kese kese, ñoom ñépp dañoo sànku, te bokkuñu yoon wu ñu am, wu ñu aw ci cànkute bokkuñu ko, yoon wi ñu aw ci cànkute bokkuñu ko. Léegi nag dañuy faral di gàttal, ndax dafa mel ne dañu jottali ay commentaire yu jóge ci YouTube, ñuy suivre di wax ne léeg-léeg affaire bi dafay gudd, buñ ko mënee gàttal, ndax ñoom dañ koy xaar di ko jariñoo bu baax a baax. Loolu moo tax daanaka duñ guddal. Li ñuy wax tey mi ngi aju ci rukkoo. Rukkoo comme démb dajji woon nañ taxaw bi, moom dara jógewu ci téere bi. Waaw, tey nag ñu xool xëy na rukkoo itam mu am fu mu jógee ci téere bi.
Comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi nag, mu ne day jàngale rukkoo.
Ci ne mën na cee nekk, nga xam ne moom loolu la Yàlla jàngale boppam. Su fekkee ne ci wàllu rukon, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee rukon, ba tey noonu la ko Yàlla jàngale ci Alxuraan. Soo demee ci soo demee surat Ali Imran, li Yàlla wax ne yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin, ak lu mu wax fee ci Ibrahima: wa iz bawwa'naa li Ibrahima makaana al-bayti an laa tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifiina wal xaa'imiina wa rukka'i sujuudi. Ba tey tamit soo leen demaatee ba tey ci suuratu Tawba, li Yàlla wax ne at-taa'ibuuna al-aabiduuna al-haamiduuna as-saa'ihuuna ar-raaki'uuna as-saajiduuna, xam nga ñi nga xam ne dañuy doon ay woy rukon, mooy woy lonku, ba tey ak woy sujjóot yi, ñi nga xam ne dañuy sujjóot. Xam nga yooyu Yàlla jàngal na ko ci Alxuraan, xam nga rukon ak sujjóot, xam nga Yàlla foofu ne noonu la koy teglee ci Alxuraan. Léegi nag loolu ba tey loolu mooy cosaan bi. Léegi nag nga xam ne allahu akbar ci taxaw, allahu akbar sooy rukon, allahu akbar tamit ci sooy sujjóot. Liñ daan wax mooy sami allahu liman hamidahu, ak ñuy wax tamit mu leer li Yàlla digle lañ wax, bokkul li nga xam ne moom lañ daan def. Sami allahu liman hamidahu, loolu amul preuve ci Alquran, amul preuve ci Alquran. Li ñuy wax nag lu leer la mooy Yàlla moom ñi nga xam ne dañ koo gëm, lim leen topploo mooy lim wàccee ci ñoom mu tukkee ci moom, lim wàccee ci ñoom mu tukkee ci ñoom, li wàccee ci ñoom mu tukkee ci moom lan la? Alquran la. Alquran nag lii la ci Yàlla wàccee preuve.
Kon moom mooy jàngale rukkoo. Li gën a nekk ay caaxaan nag mooy naan rukkoo Yàlla moo ko jàngale. Neel man maay jàngale rukkoo, ndax li nga def daan ne rukkoo comme niñ koy defee, daati rukkoo comme ni jullit ñi di def. Loolu jullit ñi tooguñ rek di xalaat ak di ko xam de, yonent bi moo leen ko sant ne defee leen ko nii. Benn nga nangu ne yonent moo la ko sant nga def ko noonu ba pare di tappale ci kaw nit ñi, wala nga créer sa beneen façon mbir tuddee ko rukkoo. Waaye rukkoo Yàlla jàngalewu ko fenn fenn fenn. Yàlla moo ko santaane ngay wax, da nga naan Yàlla moo santaane na ngeen rukkoo, na ngeen rukkoo, Yàllaa ko santaane. Waaye nag ka ko jàngale, ka jàngale nañuy rukkoowee, kooku mooy yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Te nam jàngale noonu ngay def nii. Te noona du mooy rukkoo nag, maanaam buñ nee rukkoo rek mooy jàppal say óom, déedéet. Rukkoo baatub arab la. Baat boobu li muy tekki ci arab nag, te amoo fu ko firi ci wolof, ci Alxuraan bi firi bu ko benn yoon de, amut fenn fu Yàlla firi rukkoo naka lañ koy defee, loolu amul ci téere bi. Wante rukkoo nag baat bi moom dañuy xool ci arab lu muy tekki ba Yàlla sant ñu ko. Warka'u wala warka'i, lu lan la loolu lan la? Bu ma ko déggee man, bu ma déggee Yàlla ne ma warka'i, warka'u, warka, loolu mooy lan? Lool de ñu ne lool de baat bi ci arab li muy tekki mooy toroxlu, loolu kese lay tekki, njatt sa doq, loolu lay tekki de, amul beneen tekki nag. Kon rukkoo Yàllaa ñu ko sant, waaye Yàlla jàngalewu ko de. Ka Yàlla di yónni, ka Yàlla di yónni kooka moo ñu koy leeralal ne façon biñ bëgg nag nga toroxloo ko nii la, ñu far tuddee noona rukkoo. Waaye baat ba musul firi loolu, musul firi jàppal say oom. Rukkoo inxinaa lay firi, maanaam ku njatt, ku sëggal, maanaam gis nga sa bopp bi boo xasee ba njatt rek lem ko, loolu rukkoo la. Kañ lay tudd rukkoo nag? Boo ci jubloo toroxlu. Yàlla nag noonu loolu lañ lool baat bi loolu lay firi. Léegi nag ki Yàlla yónni ak ki Yàlla di waxal, Yàllaa koy xamal luy rukkoo, wala ku Yàlla yónni Yàllaa koy jottali luy rukkoo, moom mu xamal ko nit ñi.
Mu ne yaa Maryam uqnuti li rabbiki. Loolu mooy lan? Est-ce que loolu mooy taxawal? Warka'i la ko njëkk a sant, door ko wax wasjudi. De wasjudi la ko njëkk a sant, door ko wax warka'i. Léegi loolu lu muy teg, Cheikh Mbacke moo ñu waxoon ne rukkoo mooy jiitu sujjóot tege ci, loolu Yàllaa ko jàngale. Mariam de Yàlla jàngalu ko loolu moom, Yàlla dana ko sujjóotal door ko wax rukkoowal. Léegi lan la ci war a def moom? Day sujjóot door a rukkoo. Bu sujjóotee ba pare door a rukkoo nag, mooy wane ne kon la nga doon wax naan millata Ibrahim, loolu ay fen la. Kon rukkoo mooy toroxlu, njatt sa doq. Yonent nag moo ñëw daal nañu ku rukkoo ci yéen nag na jàpp ay óomam, waaye jàpp oom bokk ci rukkoo de. Kon Yàlla musul jàngale rukkoo, moo ñu ko sant nag. Yonent wax ñu li ñu Yàlla sant mooy lii. Yonent bi dafa santaane na ngay jàpp say oom, waaye say baaraam nanga ko tas ci oom yi ngay jàpp, ba noppi bul kebele say loxo. Ne ñu nii la Yàlla bëgge ngeen defee ni. Ñun nag ñu defee noonu, ndax moom la Yàlla waxal, waxul ak ñun de, Yàlla waxul ak ñun, waxul ak yow. Ndax yow bu la Yàlla waxee rukkoo xamoo ko. Lii nit ñi di def nga xam, lii nit ñi di def nag jëlewuñ ko ci seen xalaat wala baat bi ci arab, déedéet, ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag comme yow yonent bi neexu la, da ngay wut sa façon faire, façon boo ko defee beneen bu dul bii. Bii moom yonent ko wax moom. Kon nga xam ne rukkoo ak sujjóot yépp, ak sujjóot, rukkoo ak sujjóot yépp xeeti toroxlu la. Yonent mooy ñëw ne ñu nii la ñuy rukkoowee, lii mooy rukkoo, daal ne lee mooy sujjóot. Booy sujjóot nii ak nii ngay def, fii ngay teg sa loxo, nii nga koy tegee, nii lay loxo yi féete, nii nangam, nii nangam. Ñu xam ne lii mooy sujjóot. Waaye explication boobu amul ci téere bi. Sujjóot leen moo am. Su fekkoon ne nit ñi xamoon nañ bu yàgg nañuy sujjóotee, kenn du ko laaj yonent bi, wala boog yonent bi du corriger kenn naan ko defal nii wala defal naa. Te sujjóot ak rukkoo dañ koy wax ci ay bàyyi ma. Da nga dégg ci arab ñu ne sajadal ba'iru, giléem nga sujjóot na. Sujjóot na mooy lan? Mooy bopp bi la njatt wàccee ko ci suuf kese. Ku def nu mel noonu nag sujjóot la ñuy wax, moo xam àgg nga suuf wala àggoo. Dégg nga, bi xaylin tadillul bulqu fi xajaraatihi taral akma fiha sujjadan lil xawaafiri. Ci arab ya loolu lañ doon wax. Rukkoo itam danañ ko wax nit te fekk julliwul. Xale màggat bu màggat, maanaam ku màggat ba lunku, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, xaw a sëgg, dañ naan dafa sëgg, ah diw de dafa sëgg, fekk àggul suuf de. Kooku nag ci arab kenn du wax saajid, kooku raakee lañ koy wax. Xam nga ñun dañ naan pa diw de dafa sëgg. Dafa sëgg mooy maanaam fi toll ni taxawatul, yaram bi dafa mel ne lu lemu, loolu sëgg lañ koy wax ci wolof. Waaye ci arab de raakee la ñuy wax, rukuu lañ koy wax, te jàppul oom de. Loolu nag moo am ci arab. Même alquran itam looloo fa am. Bu nee rukkoo toroxlu lay doon ba yonent bi leeral ko, ba yonent bi leeral ko, ba Yàlla waxee ne awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay'in yatafaya'u dhilaaluhu an alyamini walchamaili sujjadan lillahi. Nga xam ne Yàlla lépp lim bind la wax ne da koo sujjootal lépp. Da koo sujjootal nag mooy da koo toroxlul. Nga xam ne yéeféer bi dafay torox, sujjootalul Yàlla, dafa toroxlul Yàlla.
Dafa toroxlul sunu boroom Yàlla subhanahu wa taala. Kon arraakiu ci luga mooy almunxani, almunxani. Loolu la labiit ca gaaya la bokk, ña nga xam dañuy layoo ci seeni wax, mu ne adibbu ka anni kullama qumtu raakiu, mooy kuy dox lunku, maanaam nga xam ne daa mel ne taxawatoo. Nee na moom fu mu taxawee rek day lunk, day jëmaat suuf. Kon bu ñu Yàlla waxee ne warka'u mooy lan? Ñu xamee lunku leen, toroxlu leen, lan lañ ci jàpp? Yonent mooy ñëw ne ñu rukkoo gi Yàlla santaane nag nii la, ndax moom la Yàlla wax mu ñëw li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, moom moo koy leeral. Ba mu koy leeral nag mun a jàpp leen seen oom, da ngeen koy jàpp. Loolu bokk ci rukkoo de, luxatan baat bi tekkiwul woon loolu de. Yonent moo am loolu la ñuy tudde istilaax, maanaam lii la dafa firi woon maanaa yu yaatu. Yonent tànn ca benn maanaa ne defee leen ko nii. Loolu mooy istilaax yi, ma al maana listilaax yi ci sharia. Buñ nee rukkoo mooy jàpp say oom ci sharia, waaye baat bi ci arab firiwul loolu. Moo tax kenn mënu laa wax nenn noo xam ne ñi jiitu woon nii lañ ko daan defee, amul. Moom li muy wax naan millata Ibrahim, nuñ daan julli ñaar, niñ daan jullee taxaw rukkoo, mun la wax nuñ doon taxawee, nuñ doon rukkoowee, nuñ doon sujjootee. Est-ce que lañ doon wax naan rukkoo ab geste lañ ci jublu woon wala maanaa la? Sujjoot geste la woon wala maanaa la? Maanaam toroxlu, toroxlul Yàlla, jox ko cëram, wàccee sa bopp, loolu lañ ci jublu woon wala geste ngay def? Mun la caa wax dara, ndax amut fenn fenn fu ñu waxee ne maanaam yonent sàngam doon na def nangam, jàpp ay oomam wala nangam ak nangam. Même bu Yàlla waxee sant benn yonent wala kenn ne ko rukkoowal, yow mi toog mënoo xam nu mu ko doon defee, lu mu doon def lan la, la ko Yàlla sant ba mu koy def lan la doon def. Moo tax léeg-léeg Yàlla du ko jaarale ci ni ñuy jaarale ñun dañuy rukkoo sujjóot, waaye daa am nu ñuy rukkoowee, am nu ñuy sujjóotee. Loolu yonent moo ñu ko jàngal. Sayyidatuna Maryam nag nam doon rukkoowee ak nam doon sujjóotee, loolu amul ci Alxuraan. Ak lan moo doon rukkoo ci moom ak lan moo doon sujjóot ci moom, ndax maanaa la wala geste la, amul ci Alxuraan. Beneen bi itam Yàlla dafa dëpp mbir mi foofu, yaa Maryam uqnutii li rabbiki, loolu rek dafa doyoon sëkk, jarul rukkoo, même bu tudd rukkoo tuddul sujjóot. Kon lu ci jar sujjóot gi rukkoo gi, uqnutii li rabbiki mooy jaamul sa boroom. Te dafa am biir ci biir xunuut itam toroxlu ak wàccee sa bopp. Kon wasjud yi lu mu fay wutaat, warka'i lu mu fay wutaat. Boroom xam-xam yoo xam ne dañoo tënku ci lii ne Maryam ca nam daan defee ci seen xalaat rek niñ ko xalaatee, mooy uqnuti li rabbika mooy taxaw, mooy jël taxawaay, wa qumu lillahi qaanitiina. Wasjudi mooy sujjóot, warka'i rukkoo. Ñu ne Maryam taxaw sujjóot rukkoo la daan def, taxaw après sujjóot a ci daan tegu, après rukkoo moo ci daan tegu, ndax noonu la ko Yàlla tëddëree ak yu mel noonu. Am na ñuy wax loolu, waaye lu mu ci daan def, même bu dee buñ nee Mariam danaa rukkoo, lan moo doon rukkoo ci Mariam? Est-ce que Mariam daan jàpp ay óomam? Ndax rukkoo jàpp óom bokku ci. Rukkoo mooy toroxlu, damm. Booy damm sa kii nag, ndax da nga ci tegaale sa loxo ci say óom, loolu daf cee amaale, amu ci. Ëllëg yowmal qiyaam, yéeféer yi ci suuratul mursalaat, Yàlla dana wa idaa qiila lahum irka'u laa yarka'uuna. Liñ leen di dumaa tey mooy buñ leen daan waxaan ne leen irka'u, rukkoo leen, daawuñu rukkoo. Est-ce que rukkoo leen leen doon sant? Jaamu Yàlla leen doon sant, ñu bañ.
Rukkoo nag daa jël maanaam jaamu Yàlla yépp, ndax jaamu Yàlla yépp mi ngi aju ci aj Yàlla ca kaw, wàccee sa bopp ci suuf, di dox ci ay ndigalam. Loolu mooy alxuduu wa tadallul, loolu mooy indi jaamu. Lépp luñ la sant ci loolu la taxaw, ci rukkoo la taxaw. Wante rukkoo sax est-ce que jàpp sa léeg-léeg Yàlla daf naan xarra raakian wa danna daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra raakian. Xarra mooy lan? Xarra mooy rot na, rot jëm suuf de, suuf. Raakian maanaam dafa daw jëm ci suuf di rukkoo. Loolu mooy lan? Rukkoo moom mook taxaw sorewuñ, waaye sujjóot sore na. Moo tax sujjóot wa xarru lahu sujjadan dañ koy wax, yaxirruuna lil azqaani ak yu mel noonu. Loolu mooy da ngay jóge ci kaw daati bàyyeeku jëm suuf, raaki'an. Boroom xam-xam yi ne kon foofu raaki'an mooy saajidan, jubluwu ci rukkoo, ndax rukkoo ak xarra daanaka xaw ñoo ànd. Am feneen fu Yàlla di waxee ne aman huwa qaanitun wala amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman. Ban moo ci jiitu? Saajidan wa qaa'iman. Kon rukkoo mooy ak toroxlu. Toroxlu gi geste bi nga koy defee yonent moo la koy jàngal. Yow jàpp gi nga jàpp sa óom, jàpp bi nga jàpp sa óom, loolu amul rukkoo, loolu da nga koo dolli ci maanaa bi. Yàlla waxul ne jàppal say óom. Kon kan moo la wax nga jàpp sa óom yow? Kan moo la ko wax? Moo tax boo dégloo ci biir vidéo bi day wax ne ñi rukkoo mooy nga nekk, ñii rukkoo mooy ñi nekk way lonku lonku lonku, jàpp say oom daf cee bokk, bokku ci. Kon rukkoo mooy nga njatt sa bopp te maanaam toroxlu la yor. Kan moo ñuy waxal nag rukkoo bi geste bi nu muy demee? Dañuy teg suñu loxo ci suñu oom, wala dañuy bàyyi suñu loxo noonu ci suuf, wala naka la ñuy def, wala dañuy jàpp suñu bopp ba pare rukkoo, lan la ñuy def? Yonent moo ñëw fi ngay teg loxo yi fan la. Loolu nag amul ci Alxuraan, fi ngay teg say loxo. Te maanaam rukkoo itam baatub rukkoo képp mënul tekki teg say loxo ci say oom, loolu bokku ci. Yonent bi saa moo tax tegal fii say oom, say loxo ci say oom, boo ko tegee na nga ko tas loxo yi, bul bank loxo yi. Léegi sa loxo yi itam bu ko taf ci sa bopp, xaw koo écarté tuuti. Yooyu yëpp yonent ñu ko jàngal. Mooy ni nga ko defee nii nag, waaye yow ni nga ko defee nii da dul Alxuraan, loolu sunna la. Waaw, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la balle. Mu ne nag boo jàngee Alxuraan ba pare bay rukkoo, dangaa war a wax allahu akbar, daati rukkoo. Maanaam di jëm ci rukkoo wax allahu akbar amul ci Alxuraan. Aay yi nga indi yépp amul baat boobu. Taxaw, rukkoo, sujjóot. Waaye ndax dangay wax ci diggante yooyu allahu akbar, loolu Yàlla jàngalewu ko fenn fenn fenn, amut fu mu ko jàngalee. Yow toujours da nga naan millata Ibrahim mooy taxaw, rukkoo, sujjóot ak nangam ak nangam. Lu ci Yàlla di changé daf koy wax ci téere bi, comme xibla gi Yàlla wax na ne xibla gi jublu nii, waaye fan la Yàlla waxee kàbbar gi day ko ci dugal? Amul, amul fenn. Maa ngi déglu léegi benn Qur'aan yi koo xam ne sax ku jàng la, docteur, jàng lii, dem fee, am ay diplôme, fu lu nekk bu dugg ci. Léegi ab Qur'aan yi la, maanaam ay wax yu terre à terre. Yow li ngay wax yow moom da ko weddi carrément. Moom baatu allahu akbar rek nee na amul ci diine ji. Ne loolu musiba la, nee na loolu dafa garaaw daal, ndax boo nee akbar nee na mooy da nga koo maanaam da ngaa nattale Yàlla ak keneen daal, comparaison la, afal tafdil.
Nga xam ne njàng moom yépp amul benn njariñ, ndax allahu aalamu ni mu bëree ci alxuraan, allahu aalamu loolu lu muy firi. Kon bëgguma koo dugal fii tey ndax loolu dina ñëw ci kanam. Yeneen quraani yuun yi te bari xam-xam lool ak luñ mënti xam, maanaam la ñuy wax ak li Cheikh Mbacke def dañoo weddente ñoom ñëpp. Ndax waa jooju doon wax naan allahu akbar, nee na akbar gi comparaison lay indi, moo tax loolu daganul ci diine, moo tax Yàlla allahu akbar waxu ko ci alxuraan. Xam nga Cheikh Mbacke moom nee na allahu akbar am na ci alxuraan, kee moom nee na allahu akbar amul ci alxuraan. Ay kabirul mutaal ak al kabiru moo am, maanaam kabir, mais akbar amul ci alxuraan ndax loolu comparaison lay jur. Te kat allahu aalamu xaytu yaj'alu risala, allahu aalamu comparaison la xanaa wala aalamu ni mu baree ci alxuraan te Yàlla boppam lay wax de. Wallahu aalamu bima wadaat, aalamu min man, Yàlla moo gën a xam Mariama. Ah, ko loolu du comparaison. Te kooku nag moom ñetti julli rek moo am ci moom, maanaam nee na julli ñetti julli kese moo am, ay juróomi julli ne loolu amul. Maa weddiwul rakkaa yi day nekk ñeent wala day nekk ñett, waaye ñetti julli rek moo am moom waa jooju. Ndax ñoom ñëpp dañoo topp seeni xel, ku topp sa xel sànku ak loo xam-xam, su boo xamut nag yow sa cànku te day gën a garaaw, mooy bu Cheikh Mbacke. Mu ne booy rukkoo da ngay wax allahu akbar, loolu amul ci téere bi. Booy siggi ci rukkoo bi da ngay wax allahu akbar, loolu amul ci téere bi. Beneen bi itam amul ci téere bi, siggi ci rukkoo amul. Yàlla lan la wax? Nee na ñetti mbir moo répété wu, moom la Yàlla jàngale, mooy taxaw, rukkoo, sujjóot. Waaye siggi nag, siggi ci rukkoo bi nag am na, siggi ci rukkoo amul. Kon fi nga rukkoowee da ngaa war a continuer sujjóoti ji, waroo siggi. Loolu tamit wax naa ko ca télé ba, mu ne rukkoo sujjóot, ma ne ko yow siggi ci rukkoo nag, maanaam siggi ci rukkoo amul ci téere bi. Mu ne ma ndax yow man ngaa rukkoo te dem sujjóot te doo siggi? Ma ne ko ah, loolu kay loolu gën a yomb ci àdduna, loolu kay lu ko gën a yomb amul. Moom kon siggi ci rukkoo bi taxaw dem di sujjóoti, siggi bi ci boppam moom moo ko ci yokk, ndax moom dafa xalaat ne mënoo dem ca sujjóot te siggi woo ci rukkoo, te loolu du dëgg. Maanaam fi nga rukkoowee kay yow demal ba xam da nga sujjóot wala doo sujjóot, nee na boo ko defee da ngay daanu, lu fooy daanu jëm. Kon na xam ne siggi ci rukkoo moom Yàlla jàngale wu ko, siggi ci rukkoo Yàlla lan la jàngale, comme li Cheikh Mbacke wax, taxaw, rukkoo, sujjóot. Kon siggi ci rukkoo amul ci alxuraan, Yàlla jàngale wu ko. Di xamal lu la Yàlla jàngalewul mun la wax ne foofa dee ca wax allahu akbar te jàngalu la ko yow. Comme Yàlla jàngalewul sigg ci rukkoo, allahu akbar ba nga cay wax itam naan sami allahu liman hamida kenn waru koo wax ak rabbana walakal hamdu, yooyu ay caaxaan la. Nee na allahu akbar lañ war a wax, waaye yow maanaam siggi lañ ci boppam moo amul ci alxuraan. Nu fa allahu akbar di amee wala sami allahu liman hamida, siggi ci rukkoo moo amul ci alxuraan, siggi ci rukkoo loolu amul fenn fenn fu ko Yàlla waxe. Taxaw, rukkoo, sujjóot, siggi ci rukkoo amul. Maanaam boo sëggee da ngay wax allahu akbar, booy siggi itam nga wax allahu akbar, doo wax sami allahu liman hamida. Ah, boo siggee fan la Yàlla wax siggil? Fan la Yàlla wax ñu siggi? Amul. Kon bu ñu résumé li ñu doon wax yépp, taxaw ba Yàlla nee na nga taxaw, wa qumu lillahi, waaye nee na taxaw ba da ngay taf sa loxo sa dënn, loolu Yàlla jàngalewu ko. Baatu qaanitiin itam firiwul loolu. Muy benn. Allahu akbar bi nga xam ne moo ibbi julli gi Yàlla jàngalewu ko, Yàlla waxul fenn booy julli da ngay wax allahu akbar door a tàmbali, amul. Baatu allahu akbar baat bi amul ci alquran, maanaam ndigal luy wax ne kàbbaral, maanaam waxal allahu akbar, loolu dina amul ci alquran. Màggalal Yàlla moo am, li tukabbirullaha wa kabbir rabbaka fa kabbir Màggalal sa borom. Màggalal sa borom nag, maanaam terme yi nga ko mën a màggale kenn xamul nu mu toll. Allahu akbar lenn rek la ca. Allahu akbar nag mooy kabir, loolu amul ci alxuraan. Kabiru kese kooku yonente ko jàngale. Kabir yaani waxal allahu akbar. Gannaaw loolu lépp mooy taxawaay, dara amul ci alxuraan ci lim doon wax. Jàng gi muy jàng faatiha ci taxawaay bi te du ko jàng ci rukkoo, loolu amul ci alxuraan. Jàng gi muy jàng saar ci gannaaw faatiha amul ci alxuraan. Jàng gi nga xam ne moom lay jiital faatiha door caa teg alxuraan te sañu koo dëpp, loolu tamit amul ci alxuraan. Yooyu yépp di taxawaay ba amul ci alxuraan. Ñu ñëw ci rukkoo. Rukkoo jàpp say óom, loolu amul ci alxuraan. Wax naa lan mooy maanaam rukkoo, lan lay firi. Kon yooyu yëpp amul ci alxuraan. Ba noppi nag Cheikh Mbacke am osé yokk ci ne dangaa war a wax subhaana rabbiyal azimi. Subhaana rabbiyal azimi, maanaam ndigal loolu ne dee ko def boo rukkoowee amul ci alxuraan. Bu dee ko def boo rukkoowee amul ci alxuraan. Mu ne fasabbih bismi rabbikal azim. Waaw, fasabbih bismi rabbikal azim mooy lan? Mooy waxal subhaana rabbiyal azimi. Waaw, kan moo wax ko ci rukkoo te waxoo ko ci sujjóot, waxoo ko ci bi nga taxawee, waxoo ko ci boo siggee? Lu tax sujjóot, lu tax rukkoo kese nga koy wax? Kan moo wax loolu? Kan moo ndigal boobu fan la jógee? Amul ci alxuraan. Kon nag la ma ko waxoon ne ko boo weddee naan ay sunnaak yooyu, maanaam benn rakkaa mënoo ko am, benn. Waxuma naan ay ñaari rakkaa la de, yow benn rakkaa képp doo ko am. Ndax fi mu toll ñi ngi ci rukkoo, dara baaxagul. Amut benn geste wala benn wax boo xam ne wax na ko ci biir julli, wala geste bu mu def ci bi mu taxawee ba bi mu rukkoo boo xam ne am na ci téere bi, amul. Kon nag ñi ngi ci siggi, bu ëllëgee ñu ñëw ci sujjóot incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.